Waaw, auzu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala asrafil mursalin, ala asrafil mursalin, sayyidil wujud wa adami shuhud. Masha Allah. Waaw, cheikh bi, gis naa li nga ma yónnee ni. Waaw, lii de bàyyi Cheikh Ibrahim Niass moo ko wax, waaye nag dégg-dégg yi baax na léeg-léeg ñu di ko wéral, ndax bu fekkente ne waxi Mawlana Cheikh Ibrahim da nga koy jàng wala da nga koy liir pour dëppale ko sa bëgg-bëgg, bu boobaa tëbbi baay ak xam-xami baay du mën a leer ci yow. Déedéet, bu dee dafa am loo jiital nga bëgg koo dëggalee waxi baay, bu xawee nuru sax da ngay ne lii la. Loolu gis naa ne def na njuumte ci ñu baree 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 bare ñoo xam ne waxi baay léeg-léeg loolu dana leen faqastal ba duñu mën a daj jubluwaayu Cheikh Ibrahim ci wax ja. Wax ji dafa leer ci ñaari xaddiya la yoo xam ne bokkut. Wax ji dafa leer te beneen bi mooy ñaari xaddiya la yoo xam ne bokkut, ndax ñépp xam nañ ne daairatu nubuwati ak daairatul wilaya bokkut. Waaw, loolu moom na ko ñépp xam, maanaam daaira nubuwatu ak wilaya bokkut. Loolu na doon loo xam ne kuy wax rek na loolu leer ci moom. Moo tax baay bu waxee ne dégg nga wax ji, képp ku gëm mboole mi yonantu yi nga weddi sa yonanteb jamono, wa kafara bi nabiyyi zamanihi fa huwa kaafirun, yow yéeféer nga. Loolu leer na moom. Waaw, boo gëmee mboolem yonantu yi nga weddi sa yonantub jamono, yow kéeféer lañ lay tuddee. Maanaam tey jii képp ku gëmoon mboolem yonantu yi mu weddi woon yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku kéeféer la. Loolu moom du loo xam ne lu nit di war a taxaw, lu jullit bi di war a taxaw, parce que loolu leer na ñëpp. Mu des nag wa kazal awliya, parce que lu tax? Parce que laa nufarriqu bayna ahadin min rusul, laa nufarriqu bayna ahadin min rusul yi, duñu tàkkali kenn ci yonant yi. Looloo waral mbut mi doon daw ci ñoom benn la. Te en réalité sax li xew ak li am mooy ne mbooti yonantu moo doon daw ci ñooñu ñëpp. Mboolem yonantu yi feeñuwaay lañ ci yonante Yàlla Muhammad. Yàlla benn yonantu képp la am. Loolu nag ko amul dégg-dégg ci Yàlla, amoo mos-mos ci Yàlla, loolu mënte leer ci sa bopp. Waaw, loolu mu doon wax joo xam ne bu jara bàyyi xel la. Beneen bi ci topp mooy loolu moom lu ñëpp xam la, lu jullit ñëpp dëppoo la, amrun badihi, lu leer la, du loo xam ne lu nëbbu la. Wa kazal awliya, aha, fii nag mooy wax ci niki wali Yàlla yi, képp ku gëm mboolem waliyu Yàlla yépp, képp ku gëm mboolem waliyu Yàlla yépp, wa kafara bi kaamili asrihi fa huwa maqtuun anillahi tabaraka wa taala. Képp ku gëm mboolem yonantu yi, mboolem waliyu Yàlla yi, mooy benn. Waaw, naka ngay xamee sax mboolem waliyu Yàlla yi? Te waliyu Yàlla yi dafa am ñu nëbb, am ñu feeñ. Kon dañ laa bëgg a xamloo ne dégg nga wax ji, koo waliyu Yàlla goo xam ne xamoo maqaamaam, xamoo jagleelam, xamoo cëram, xamuloo ko, donc yow mënoo ko gëm. Yàlla mun na laa may tamit nga am koo xam ne cëram ci wilaayatu Yàlla nëbb na la ko. Exemple, almalamitiya wala almalamitiyun, ay kuréel lañu ci biir sufiyanke yi. Yàlla daf leen doon def ci ñoom maqaama wilaayatu, dañ daan dem ba nekk wàllu Yàlla, waaye ñuy jëf jëfin yoo xam ne ku leen gis dang leen melalee, yaa ngi dégg, dang leen melalee, ku leen gis dang leen melalee nit ku doyadi, nit ku ñu yedd. Dafay te ñoom ñoo lay sànni kiiraay googu. Bu boobaa nag kooku weddi ko, est-ce que dafay firi ne da ngay dog ci Yàlla? Kon buñ ne kaamilu asrihi ci Ci fan lañu waxee wax ja? Te nañ delluwaat ci waxi Cheikhu Tidiane, wax ji danañ ko fa fekk. Dégg nga wax ji, ku weddi kaamilu asrihi, yaa ngi dégg, maanaam exemple, Yàlla bu la dimbale woon wan la wali Yàlla yépp, waxin la, Yàlla wan la wali Yàlla yépp. Am na kenn ci malaamiti yu avant may dugg ci loolu, xissa la goo xam ne mu ngi ci kutubu mutasawifin, ummahatul kutub yi, boo delloo da nga ko gis. Dafa am kenn ci ñoom koo xam ne dafa nekkoon ci benn dëkk, Yàlla may ko nit ñi jublu ci moom lu ne, commencé xam maqaamam, xam léppam. Moom nag mu bëgg réer ci seen biir, mu jékki-jékki gis nag ba muy sangu, pour bañ a sanku rek, am kuy sangu, moom mu wekki yërëm, moom ci la jël yërëm sol ko nag di dox. Nit ñi jékki-jékki rek gis ko rek jiiñ ko sàcc, wala ko nit ñi wedde. Waaw, weddi googu est-ce que dafay firi ne nit ñi dañuy dog ci Yàlla? Te moom moo namm loolu pour ñu bañ a xam maqaamam. Il faut ñu xàmmee xeetu wali Yàlla yi ak wax ji, bàyyi bu ko waxee ban jubluwaay moo ci nekk, lan mooy qarinatul maani bi nga xam ne moom lañ jublu ci wax ji, lan la. Ba pare wax dafay am qarinatul maani ah, qarinatul maani ah, ku xam xam-xami balaaxa la may wax da nga ko xam. Yaa ngi dégg, wax danañ ko wax lañ ko lënkale ci ngay xamee ne du lii la ci jublu, lii la ci jublu. Loolu bokk na li yombalal nit pour nit ki ci boppam mën a am dégg-dégg ci wax. Moo tax buñ ne ku gëm mboole mi awliyaa yi, mboole mi awliyaa yi, wali Yàlla yi, maanaam wa kafara bi kaamili asrihi, luñ ci jublu nga weddi kaamilu asrihi, maanaam kaamilu jamonoom. Waaw, léegi na ak damir yaudu ci kan? Léegi boobu dafay fekk ñun dañuy fexe xam lan mooy asru ak ñaata asru moom mooy am, lan mooy asru ci xaqu, lan mooy asru ci xalqu. Ndax asru buñ ko waxee fii lan lañ ci jublu? Asru ci xaqu la wala ci xalqu la wala ci lan? Usuur yi, usuurul bawaatin yi ñett la, te ñett yooyu sax dafay dellu ci benn asru dong, mooy jamono yonantu bi. Jamono yonantu nag moo daw, yaa ngi dégg, mooy fi yonantu bi feeñee moom moo daw, yaa ngi dégg, ba bi mu fàddoo njëkk mazharu xaq di feeñ, njëkk beneen xaqu di feeñ. Loolu yëpp mooy zamaan, mooy jamono. Yonantu, yaa ngi dégg, jamonoom dafay dem di wéy. Bi Seexu Tijaan feeñee, Seexu Tijaan ba mu feeñee ne tell, tazahara fihi l jadd wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al arshi ni'mal walaaw. Seexu Tijaan ci boppam ba mu feeñee, moom Seexu Tijaan, dégg nga wax ji, Seexu Tijaan ba mu feeñee, léegi bu boobaa nag moom asru la. Lu tax? Ndax mboolem maqaama wali Yàlla yépp ki leen ëmb mooy Seexu Tijaan. Mboolem yonantu yépp, yaa ngi dégg, kii xat mu tëj seen maqaama mooy yonantu Yàlla Muhammad. Kon feeñëpp yonantu bi, yaa ngi dégg, ba fi Seexu ci balaa Seexu Tijaan di feeñ, loolu yëpp ci zamaanam la, loolu yëpp ci zamaanam la. Li koy firndeel mooy yonantu Yàlla Muhammad ku ko weddi, mboolem yonantu yi weddi nga leen. Muy benn. Ñaareelu point bi mooy léegi bi nga xam ne yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam fàddu na, waxtu woowu kan mooy kaamilul asri? Ndax foofu kaamil xalqu lay doon wala xaqu? Diggante boobu kaamil ci xalqu lay doon, waaye du doon ci xaqu mukk, ndax kumal yi ñett la te ñoo ballal. Kumal yi ñett la, ñi mat ñett la, ci ñoom ñoo ballal. Waaw, léegi nag bu dee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moom yonent bi ci boppam, diggante boobu ba Seexu Tijaan di feeñ, dégg nga wax ni bi Seexu Tijaan ne tëll feeñ rek, bu boobaa loolu dafay doon asru boo xam ne moom moo uutu yonent bi.
Loolu kon da ngay gis ne ku gëm mbooleem xeetu wali Yàlla yi am, nga weddi kaamilul asri fi daairatil wilaya, bu boobaa yow kuñ dog, ku ñu dog ci Yàlla nga. Lu tax ñu dog la ci Yàlla? Parce que mëdadul wilaya kenn du ko am. Laa yasrab walin wala ila min bahrina min nashatil alam ila nafisu. Benn wali du naan, benn wali du naan dele lu dut suñu géej gi bi àddina bi sosoo ba fi buftu bi di wal, ndax moom moo doon feeñ rek fële. Lépp boo leen dajale nga weddi waaja ci boppam ka nga xam ne moom mooy aynul wilayati, ndax asrul wilaya kaamil ga mooy Cheikhu Tidiane. Kon wax ji buñ ko waxee ne man amana bi jamiil anbiyaai wa kafara bi nabiyi zamanihi fa huwa kafirun. Yaa ngi dégg wax ji bi nabiyi zamanihi fa huwa kafirun, waaye wa kazal awliya man amana bi jamiil awliyaai wa kafara bi kaamili asri. Gis nga man amana bi jamiil awliyaai bii ngay gis, bi jamiil awliya, kon foofu daairatul wilaya la. Wa kafara bi kaamili asrihi, kon asrul wilaya la. Mooy kan? Mooy Cheikhu Tidiane. Képp ku weddi Cheikhu Tidiane fa huwa maqtuun anillahi taala, yow dañ la dog ci Yàlla. Ndax lu tax? Ndax lu tax? Ndax mëdët yi ci Cheikhu Tidiane lay jóge. Kooku nag boo ko weddee yow doo am mëdët. Te gaa yële nag dañ leen compal rek. Gëm Cheikhu Tidiane te benn malaamit yu wali yu malaamit yu feeñu la, gëmuloo ko, loolu yàqalu la dara. Il faut ñu wéral dégg-dégg yi. Jubluwaay ji rek mooy dajewaayu wali Yàlla yi, ku leen weddi yow kaafir nga. Dajewu gaayu, yaa ngi dégg, yonante yi mooy yonante Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ki ko weddi yow kaafir nga, kaafir nga. Ku weddi dajewaayu wali Yàlla yi, ku ko weddi yow dañ laa dog. Lu tax ñu dog la? Parce que doo am mëdët, doo am tëbb, ndax kooku moo amee mëdët bi. Moo tax bàyyi dafa sa cheikhu samsun wal qutubu kawakibun taxibu nujumun xiina zarra zukaau, fa sa cheikhu samsun wal qutubu kawakibun taxibu nujumun xiina zarra zukaau mumiddun wal xayru mustamiddin. Boobu laa ci soxla woon. Man yaqis amiran bi mamurin alayhi fa alayhi xitaa. Cheikhu Tijaan mooy kii tëbb. Ku dut Cheikhu Tijaan yow da ngay sàkku tëbb. Kon moom moo amee mëdët, yow weddi nga ko, yow nooy amee mëdëtam? Doo am benn tëbb. Ku dut Cheikhu Tijaan nag yow mustamid nga, da ngay sàkku tëbb. Ku ñuy koo xam ne da ngay sàkku tëbb, kooku amut mëdët. Kooku boo ko weddi, est-ce que da ngaa dog ci Yàlla? Wax yi il faut ñu wéral dégg-dégg yi. Muy beneen. Beneen bi ci topp mooy, dégg nga wax ji, beneen bi ci topp mooy, léegi mu des lan? Waaye nag képp koo xam ne da ngaa weddi, yaa ngi de asrul xilaafa, mooy mazharul xilaafa yi tamit ba mu feeñee. Xoolal gannaaw bu Baay Ñas feeñee ba keroog buftu bi di wal, benn zaman rek la. Ginnaaw bi Baay feeñee, ñu ngi ci jamonoy Baay Ñas. Jamonoy Baay Ñas, yaa ngi dégg, ci lañ nekk. Jamonoy Baay la ñuy nekk, lañ nekk ba tey ji. Jamonoy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wéy na. Lu ko wéyal mooy feeñ bi yonentu feeñaat ci beneen melo, mu tudd fa Cheikh Ahmed Tidiane. Bu boobaa nag jamonoy yonentu wéy na, waaye wéyut. Gis nga loolu nag dafa laajte dégg. Du lépp nag la ñuy leeral ci internet. Dafay am loo xam ne ci kaw lañ koy leeral, am loo xam ne yi tamit pour ñi bëgg Yàlla, ittewoo Yàlla, ñu dogu pour ñu xamal leen dëgg-dëgg jëmmi Yàlla ji, ñooñu la ñuy leeral loolu. Moo waral nag bu ñu waxee ne tey yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu feeñee ci beneen melo muy Seexu Tijaan ci boppam, bu boobaa nag zamaan bële, yaa ngi dégg, am na zamaan bu ko uutu. Kon da ngay fekk jamono ji jeex na. Yonent bi daaira nubuwa benn kaamil la woon, mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Gis nga moo tax bàyyi ne fa ayu jamii rusuli ay Muhammadin fa minhu ilay kulli sha'ni muammama mawaahibu rabbil arshi Taaha Muhammadun wa rahmatu wa huwa rahimun fakrima. Lii dafa leer. Kon lii lan nga ciy déggee mooy ne mboolem kaawteef yi daan feeñ ci yonantu yi ci yonantu Yàlla Muhammad la jógee woon. Kon ñoom ñëpp yaa ngi ne dañoo manqué ci kaw yonantu bi, ki mat mooy yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muy beneen. Ñaareel bi mooy daairatu ñaata xeetu wali Yàlla yi ñoo am, waaye nag Seexu Tijaan ci boppam mooy kaamil ci daaira wilaya. Waa ji nag boo koy weddi rek yow dog nga ci Yàlla, parce que moom moo amee mëdët. Ki amee mëdët nag yow dummóoyu nga ko, boo ko dummóoyoo yow doo amati mëdët. Waaye koo xam ne dañ koy tëbb rek, boo ko weddee yi tamit yàqu dara. Ci li koy firndeel mooy Mafatihul Kunuz dana weddi xutbu ci ay mbir te du ko lor.
Loolu nag ñi xam gëstu taarixu tasawuf, xam mustalah suufiyin, xam li ci ne, ñooñu ñooy mën a xam li may wax. Dégg nga, wali Yàlla mën naa bañ a nangul wali Yàlla cëram te yàqalu ko dara. Misaal mooy mafatihul kunus ak xutbu. Su ma ne xutbu nag mooy daairatul xalqi la ci daaira mbindeefi. Waaye bu ñu wax Mawlaana Cheikh Ibrahim ñu dugal ko ci daaira boobu, déedéet. Xutbu yére xalqu la ci baay rek, ci feeñ waaye xalqiyaam. Waaye baay xaqiqatan dépassé na xutbu, ndax waqad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaa'i. Loolu moo wéral loolu. Waqad anat jamiu rijalil xaybi taxta qadaa'i. Baay nee na mboolem góor yu fàddu yi ñu ngi sama roni atte man Cheikh Ibrahim. Léegi góor yu fàddu yi nag ki ci jiitu mooy xutbu. Yaa ngi dégg? Léegi nag kon xutbu ak ñi mu yilif yépp ñu ngi ci roni baay. Lu tax? Parce que xutbu dafa am ku koy fal, dafa am ku koy folli. Te kiy fal xutbu di ko folli, kooku mooy xalifatu. Foo kooku la Muhammadu Misri di wax ne te battana fii kunhil xilaafati mufrad ala annahu laa kunhu kunhul mujarrad. Rabbaani wax ne wujudu abi Isxaaq fi hadratil ahadi mada dahri laa yarifu xaqatu ahad. Kooku moom mooy, yaa ngi de, xilaafatu mooy ki daan fal di folli yëpp, leetul jëmmam far na teew. Gis nga wax ji. Léegi nag ci xal ci feeñuwaayu mbindeefam mun nañ ko wax ne xutbu la, waaye ci li am a xaqiqa dafa sol yére mbindeef rek, waaye moom ku falu ak ku folleeku moom mooy ki lay fal, moom mooy ki lay folli. Moo tax bu ne mboolem góoru xay bu ñu ngi sama roni atte, wax jooju mooy firndeel ne baay, yaa ngi dégg, xutbu, yaa ngi dégg, maqaama la goo xam ne dañ koy fal di ko folli. Kay fal xutbu di folli xutbu, kooku moo tiim xutbu, mooy xalifatu. Moo tax mu nekk ci daairatul xaqiya. Ok, loolu dafa doon loo xam ne dafa war a leer nañ ci gaay yi, ñoom ñu ràññee ko, xam ko. Waaye nag xilaafa gii asrom benn la. Dégg nga, bi Baye ñëwee benn kaamil, li ma bëgg a wax mooy bi Baye Ñas ñëwee benn kaamil moo am. Benn kaamil, benn kaamil ci wilaaya, ci xilaafatu benn kaamil moo am. Lu tax kaamil boobu nag ku ko weddi yow da ngaa dog ci Yàlla ba tey. Lu tax ku weddi Baye da ngaa dog ci Yàlla? Ndax Baye Ñas moo amee maarifa, moom moo amee suluk, moo amee fathu, moo amee jasbu, moo amee maarifa. Ku ñëwul ci Baay yii doo ko laal. Moo tax mu ne waxal absarat aynaaka misliya saaira suluki wa jazbi wal ulumu fuyud. Maa ngi ko doon leeral ci Dakar TV, ndax sa ñaari bët mus naa gis ku mel ne man Baye Ñas ni may soobee. Balaa ngay am jasbu dañ lay sóob. Ni may jasboo, sama jasbu bi, maanaam sama jasbu bi ak sama sóobuwaay bi, daf laa bëgg wax ne ni may soobee ak ni may jasboo. Boo amee jasbu looy am? Maarifa moo ci topp, wal ulumul fuyudu. Kon boo ñëwee nag dàkk ne Baye Ñas jasbu rek la andi, andiwul maarifa, yow daanu nga. Lu tax daanu nga? Ndax Baye alfayda bi ko Yàlla jox, loolu rek dafay tettale maarifa. Lu tax? Ndax Baye wax na ne wal xikmatu fi zuhuri hadihi alfayda fi hadha zamani alfasidi kasratu alfiraqi addalla mudilla. Gis nga, wa du fil imani wa duful imani fi qulubi nnas wa hadihi al umma ummatun marhuma fa ufidat ilay maarif wal haqaiq li kay yarjiw li asri fiddati. Loolu li ma ci soxla mooy wal maarif boobu nañ ci taxaw. Bàyyi ne xikma ci feeña faydu bi bari na kuréel yuy réer tey réeralaat ak lompañum ngëm Yàlla ci xolu nit ñi, te xeet wi xeet bu ñu yërëm la. Looloo tax ma bëbbal ci xeet wi, yaa ngi dégg, maarifa ak ay xaqaayiq, xam-xami maarifa. Léegi xam-xami maarifa boobu bu mu bëbboo ci kan la bëbbu? Mooy ci kan la wàcc? Mooy ci Cheikh Ibrahim. Kon Baye moo andi suluk, moo am jazbu, moo andi maarifatu. Ñett yii Baye da cee wéet ala kulli xaalin. Moo tax nag ku ñëwul ci Baye Ñas, jokkoo ci Baye Ñas, yow ab doo am xam Yàlla. Waaw, doo am xam Yàlla. Maarifa moom doo ko am. Lu tax doo am maarifa? Ndax mu ngi wax ci làmmiñu Baye Mbay: fala aarifun illa bi baabi waaqifun. Kenn du am xam, kenn du doon aarif lu mooy da ngay taxaw ci sama buntu. Baye bu yemoon foofu rek ñu ne luy buntu Baye. Mais même Baye bu yemoon foofu ci waxini arab ak waxinu wolof bokkut. Il faut ñu sóoraale fan la langue arabe dajeek wolof, waaye fan la langue arabe séparé woo ak wolof. Loolu boo xamul lisaaniyaat pour nga xam ko day jafe ci yow. Fala aarifun illa bi baabi waqif. Lan la ci Baye teg pour balaa ngay jàpp ne buntu boobu keneen la? Mu ne la udiiru wa usqal qawma duran bi faydati. May xiim, may nandal gaa yépp ci lan? Ci sama faydu bi man Cheikh Ibrahim.
Kon moo lay won ne la muy nandale maarifa la, ku ko naan mu doon xaarif. Loolu nag fayda bi ci boppam, may googu di maarifatu billahi, ci loxo Baay lañ ko teg. Kon bu leen doyadil li nga xam ne Yàlla jagleel na ko Cheikh Ibrahim, bu leen ko doyadil. Kon ñetti zamaan moo am ci xaqu, yaa ngi dégg, mooy bi Yàlla defee tëjali ci mbindeefam gi, yonentu Yàlla Muhammad feeñ ba ci Cheikhu Tidiane, loolu jamono la. Yonent bi ku ko weddi kéeféer nga. Cheikhu Tidiane, yaa ngi dégg, ku ko weddi yow, moo tax mu ne ku weddi waliyu, gëm waliyu Yàlla yépp, nga weddi aji mate jamono. Ndax waliyu Yàlla yépp boo leen gëmee, ci ki nga xam ne moo amee tëbbi wali Yàlla, yow nga weddi ko, ban njariñ lay am? Ki nga xam ne moo doon tëbb wali Yàlla yi ba tax ne ngay gëm wali Yàlla yi, kooku boo ko weddee, bu boobaa nag yow da ngay dog ndax doo jariñ. Kon ñetti asru yooyu, yaa ngi dégg, moom mooy li am. Amaa nag jamono ci yow reconnaître uñ ko fa Yàlla, jamono ca Yàlla la ñu reconnaître. Laa tasubbu dahra fa inna dahra wala, parce que yow sa jamono mooy sa dund gi donc nga jóge fi, keneen ñëw dundam mooy jamonoom, dundam jamonoom. Waaye ñetti jamono moo am. Kumal yi ñett la, yaa ngi dégg, ku weddi kaamil ci nuboo yonantu la, kaamil ci wilaaya Seexu Tijaan la, kaamil ci xilaafa Baay la. Baay Ñas jamonoom fii ba bisa penc Yàlla bi moom mooy taxaw. Lu tax? Parce que lan la wax? Wax na ne wa yatil masih wa rijaalu rijaaluhu bi diinil imam al hasimi yatadayyanu hunalika amal faydu la shakka lan tara siwa aarifi billah la bàyyi waxaat. Yaa ngi dégg, Eesa dana ñëwi ji, góor yëpp ay góoram lañ ci diine yonantu la Eesa di diine woo. Mu ne ci jooju la jamono la faydu bi, fayda bi di daj. Kan moo moom fayda bi? Kan la fayda bi feeñ ci moom? Mooy Baay. Moo tax mu ne amul sikki sàkk ne doo gis lu mooy sama aarif man Cheikh Ibrahim. Kon loolu lu muy firi mooy daf laa bëgg a wax ne jamono existé wut ci jamono Baay. Baay bu waxee wa ahlu zamani, firiwul ñu dund ak moom. Kulluhum faaz raqiyat. Ah, lu tax ñun ñu mos ci? Kon bi Baay feeñee ba keroog buftu bi di wal, loolu jamonoom la. Jamono amatul ginnaaw Baay Ñas. Kon kaamilul asri yi ñett la. Kaamilul asri, yaa ngi dégg, ci daaira anbiya yi mooy yonente Yàlla Muhammad. Kaamilul asri ci daairatu lawliya yi mooy Cheikh Tidiane. Kaamilul asri ci daairatu xilaafa mooy Cheikh Ibrahim Ñas radiallahu anhu. Laa kaamila ba'da haula, amul keneen ku mataat ginnaaw lii. Boo matee ci mbindeef yi ngay mate, waaye doo matee ci xaqu, parce que xaqu mooy jubbanti xalqu bi. Moo tax ñu ne xutbu kaamilun fil xalqi wa naqisun fil xaqi. Kon kay alal xaqiqati laa kamaliyata lahu. Xutbu kaamil la ci mbindeef yi, waaye nag ku wàññeeku la ci xaqu. Kon li am mooy kon moom kamaliyatu moom dajalu ko, am na lu ko manqué. Yaa ngi dégg? Kon sutura bi Yàlla moo tax loolu duñ ko xam, waaye am na lu mu manqué, am na fu muy mottali ko. Waaye ñële nag amuñu fu ñuy mottali ko, ndax jëmmi Yàlla ji moo feeñee ci ñoom, te Yàlla moom dara umb ko. Kon loolu dafa jara bàyyi xel, ñu bàyyi waxi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass xel, ñu bàyyi jël waxi bàyyi di ko di jël sa gëm-gëm nga gëm ko, jël waxi bàyyi bu nuroog loolu nga bëgg ko askanele li nga gëm. Mbir mi dugut noonu. Waaw, yàlla nañu Yàlla wërsëgal bàyyi ba muy wax ne sax fa yajibu safar ila man huwa kaamilul asri, boobu fekk bàyyi bu ngi dund. Ah, boobu kan moo nekkoon kaamilul asri? Mooy bàyyi. Donc kaamilul asri bu ñu wax bu dul ñett yii, loolu ci xalqu la, waaye du ci xaqu. Kaamilul usuri moom ñett yii la. Loolu moom na ngeen ko xam, na ngeen xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moom mooy delluwaayu fayda bi ba ilaa yawmal qiyaamati. Nañu bàyyi xel ci njàngaleem, nañu bàyyi xel ci tëbbam. Seen mbokk ci Yàlla Cheikh Tidiane Gning di laay biir mbokku taalibe yi, jubluwaay bi yépp laay biir leen. Ku ci Yàlla jubal, Yàlla sa njub googu sax. Ku ci réer yi tamit, Yàlla na la Yàlla gindi ba bis mu ñëw nga xam li ñuy wax nii lan la. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.